Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Ku ci nekk maa ngi lay nuyu ak ci sa tur ak sa sant, di la wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mooy nuyoo bi gën ci nuyoo yi. Bon, tey wax ji du bari, ah, wax ji du bari, wax ji du bari. Tey xoolal, tey spécial Assane Diouf lañ leen indil tey, capito, ah, spécial Assane Diouf lañ leen indil tey, bëgg ci waxtaan tuuti, ndax grand bi phénomène la quoi, phénomène la, grand bi phénomène la quoi. En tout cas man dama ko fan, waaw, man dama ko fan, man maay premier fansu Assane Diouf. Man ci sama xol man dama koo fan. Mais grand bi, pour man gars yi dañ koo teg dil, dañ ko teg dil. Loolu Ndongo Li Ndour, loolu Ndongo Li Ndour naan cenc maayen. Grand bi, gars yi dañ ko cenc maayen. Li ñu ko cenc maayen mooy, xam ngeen, tolloon fi benn jamono boo xamante ni ñëpp ci moom la ñuy wax, internet yi ci moom la ñuy wax, YouTube, Facebook, WhatsApp, ñëpp site internet yi, journaux yi, bàyyiwuma ñëpp, ci benn personne la ñuy wax. Te xam nga YouTube ak yeneen sites yi dafa am ay ñoo xamante ne ku ci nekk da ngaa am say compte ci YouTube bi, def say vidéo, bëgg visibilité. Kenn xoolatu benn compte, kenn xoolatu benn vidéo. Xam nga, Assane Diouf rek la ñuy wax, Assane Diouf, Assane Diouf, jàppal Assane Diouf, bàyyi Assane Diouf. Mais gars yi dañuy dem benn instant, xam nga, léegi pour ñu éliminer ko, pour ñu mën a am visibilité seen compte yi, il faut grand bi effacé ko. Léegi comme grand bi génn na di def ay show, gars yi topp ci ginnaawam di ko jay, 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 di ko jay. Grand bi wax rek, grand bi xottee ko ba xool gars yi ne ko ciix yóbbu Sénégal. Ainsi bi ma waxee yow, grand baa ngi Sénégal. Léegi ña toppoon ci ginnaawam di ko wax, di ko jay, di ko fuus, di ko poussé, fi ni nii ñëpp a effacé wu, toog seen rëpp di continuer def seen vidéo. Ba man mii di wax ak yow, man mii di wax ak yow, ba man mii di wax ak yow, sama compte pour mu am ci benn vue sax problème la, benn vue pour mu am ko ci problème la. Mais ainsi bii nii macha Allah, macha Allah, xoolal vue yaa ngi takkarnaase, abonnement yaa ngi takkarnaase. Fi ne nii daal xoolal mooy loolu. Mais grand bi dañ ko war, instant bi dañ ko war a bàyyi quoi, mu xam nga mu firi mu xam nga mu dellu si waat ci réew mi, xam nga nekk ci ay bagages am. Mais est-ce que suñ ko bàyyee dina baax ñun? Ah, man de en tout cas man moo xam naa ne maa ci gën a néewle, man xam naa maa ci gën a néewle, waaw, maa ci gën a néewle. Mais yeneen ñi ku ci mel ni ay Feuz Galsen, ay Hélène, xaw ma François Hélène Gaye ak ñoom Mata Kagula consort googu ak xam nga yeneen gars yi, fi ne nii instant bi ñu ngi ci seeni olala. Fi ne bëgguñ ñoom, fi ne nii bu ñu julee dañuy ñaan naan grand bi non seulement nañ ko téye Sénégal, mais nañ ko interdit YouTube. Grand ku ci julli moom ngay ñaan Yàlla. Grand bi dañ ko téye Sénégal, waaw, ba pare dañ ko interdit YouTube, dañ ko interdit mu def, waxuma la vidéo sax, mais téléphone sax na ko dañ ko interdit capito. Léegi bref, mais man bu loolu weesoo lépp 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 lépp, xam nga la laa nam, xam nga la laa nam. Et Macky Sall, yow laay waxal. Waxuma de man Assane Diouf, tudduma Assane Diouf de, tudduma Assane Diouf, man Ziggy Marley laa tudd. Barki Serigne Fall, barki Maam Fallu, xoolal man Baye Fall laa, xoolal damay xappi, Baye Fall laa, damay bége. Waaw, sunu Sénégal, xoolal kenn du ko foowee, xoolal Sénégal laay xeexal. Waaw, man nañ ma tëj ci kaso bi, xoolal rey ma, mais na Sénégal am jàmm. Oh, mais Facebook wéet na quoi, Facebook wéet na, Facebook wéet na, mais YouTube wéet na. Mais grand nañ ko bàyyi quoi, nañ ko bàyyi, xam nga rek dëgg neexul quoi, nañ ko bàyyi mu delluwaat, xam nga ku ne bagaasam mooy loolu, yaa ma gën a xam. Bon, c'était tout, loolu kese la woon tey, waaw, ci spécial Assane Diouf. Xam nga di wax ni grand bi, mun naa ni révélation 2017 bi, xoolal grand bi la, Assane Diouf, xoolal gars yi déggee. Mais nag waxuma fi dara loo xamante ne nag suba dañ may seet si mbaa ñu may indi ay benn problème. Waxuma fi lenn lu garaaw nag, lenn ma fi garaaw. Maa ngi tuub, maa ngi bu fekkee wax naa fi lu dëng, maa ngi tuub tey jéggalu. Waxuma fi dara lu garaaw nag. Sama xalaat kese laa la joxe ci Assane Diouf ak fan gi ma ko fan ak bëggee bi ma koy bëggee, loolu kese la woon. Kon gars yi li jëfal naan wasalaam.